Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala liggéey yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, suñu Borom nangu ko te barkeel ko te bool na ci defal ndimbalam ak tawfeexam ak barkeem ak yërmandeem ak njëggalam, daraja sëriñ bi. Maa ngi jaar ci sëñ bi moo jiite daayira, sëñ daam. Kon maa ngi jaar ci yow di siyaar mbokki taalibe yépp rek, di wax rek ni lii it lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa mooy kër gu mag gi, mooy kër gu mag gi nga xam ne ñëpp fa lañ daje. Waaye ci biir kër gi nag, waxtu ne day am ay néeg ak ay bunt yoo xam ni kenn ku ne fa la Yàlla féetaleel bunt boobu, fa ngay jëm, fa ngay mën a jaar itam, fa la sa ndimbal ak sa aajo yu fajit foofa rek la sa aajo mën a fajoo. Bunt it bari na, waaye Yàlla defal nañ ci bunt boo xam ne mooy Cheikh Ibra Faty, doonoon loxol ndeyjooram, doonoon jëmm joo xam ne moom suñu Borom ci moo ko booleeg sëriñ bi. Sëriñ bi ci moom seereel ko ne moom lam yu xaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi, ne mësta juyoog man ci lenn, mësta wuuteeg man ci lenn. Loolu nag seere su rëy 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 la, ndax Sëriñ Tuubaa day ko naqaree jot, ndax dafa raw ñëpp ci wet yëpp. Kenn ku ne li sëñ Mbay Jaxate wax ne gaa yu baax yi jiitu woon, kum doon ci ñoom it bu gee wet jotee gee du jot. Ne ko yow nag Mbàkke sa wet yëpp a jot. Sëñ Tuubaa daa boole wet yu baree bari yoo xam ne daa doo mën a gis kenn kum daje ci moom. Moom dafa duppi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Borom daaru nag moom am na tawfeex, moom it daa duppi sëriñ bi, te loolu sëriñ bee ko seereel, wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi, mosula juyoog man ci lenn, mosula wuuteeg man ci lenn. Loolu mbindum Sëriñ Tuubaa la. Mu amaat jeneen tawfeex itam, te mooy sëriñ bi wax ne mën nga fay kiite sëñ bi. Waaw, sëriñ bi ci moom wax ne wax ko ne mooy loxol ndeyjooram, mooy loxol ndeyjooram. Loolu it lu rëy rëy la, lu rëy rëy la, ndax Sëriñ Tuubaa moom borom daaru ci moom dara wax ne Sëriñ Tuubaa moom, xam nga am na ku ñuy wax sëñ Mandumbe Jeng, yaakaar nañu bari ñu dëkk daaru xam nañ ko. Baye Mandumbe Jeng, ki ma ko nettali, Baye Mandumbe ko nettali. Moom sëñ bi da ko faa yebal, sëñ bi da ko faa yebal ay yoon, muy daw di delluwaat ci sëñ ba, ndax booba njaareem neex na te booba daaru moom neexagut. Yoonu mujjoo nag nee na Sëñ Tuubaa daa jël ndaw lu ponkal ne ko sa loxo ak loxo Ceerno. Baye Mandumbe nag nee na góor ga nag ko sëñ bi waxee rek, ma nee na muy ko jàmm waxtu ne mi loxo mi ngi mu téye. Nee na buy faj aajo sax day takku buum ci ndigg li, maanaam ba mu noppi mu jàppaat ci loxo ba dem. Ba mu ñëwee indi ko ci borom daaru. Bi mu ñëwee borom daaru dana ko yow day Mandumbe, sëñ bi dalaa bëgg rek, ndax day am na ñu ne fa moom te seenub cër mi ngeeg man, te buñ ko jël si wut duma leen ko yit, te buñ ko jël si wut duma leen ko yit. Yaakaar naa ci net li boole wala beneen net li boo xam ne sëñ Omar Diop mu mag ma moom moo ko moom ba ñu yóbboo addi yooyu nga xam ne mooy 100 mbaam yi, te sëñ bi wax ci wax ju rëy rëy, wax ko ci borom Daaru Muxti, wax na leen ànd ak man doy na, waaye ànd ak Ceerno ëpp na. Loolu sëñ Abdou ci moom daana ko net li, mi ngi ci kasetam yi. Loolee ba ñëwee borom daaru dana leen li tax ma indi net li bi, borom daaru dana leen sëñ Tuubaa day moom bëgg nit du tax mu wax lu newul fi moom. Lépp lu mu wax rek dëgg la, mooy lépp lu mu wax rek mooy li Yàlla wax.
Mooy li yonente bi wax, maanaam du bëgg nit mbaa mu kii, du parparloo. Moom Sëñ Tuubaa moom waxtu wu ne la nekk rek lay wax, dëgg rek lay wax, ca la nekk. Ba tax na seere yooyu mu ko seereel wax ne wax ko ne mooy përëgum ndeyjooram, mooy loxol ndeyjooram. Naadaytukal yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfa'u tafim. Ginnaaw di wax ne ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Wax ko ne yow sama përëgum ndeyjoor, téere bi bu ñëwee fi yow na nga ko teral. Mooy lettre bi téere ak xasida la goo xam ne ab dénkaan da caa ne. Loolu Sëñ Abdu Xudoos daana nettali am na jamono nee na waa daara ji werante ndax téere bi la bëgg wax wala Ceerno la bëgg wax. Adudi kitaab yi, maanaam téere bi la bëgg wax ne mooy përëgum ndeyjooram wala Ceerno la bëgg wax. Nee na bañ ko werantee dafa am kenn ci mag ñi koo xam ne Sëñ Basiru Anta Ñaŋ mi daana wax turu kooka. Nee na ma daa ba mu demee Njaareem dana leen bu ma demee danaa leen ko laajal sëriñ bi. Nee na bi mu demee Njaareem laaj ko sëriñ bi, nee na keroog sëriñ bi daa yëkkati loxoom ne leen Ceerno ci moom mooy sama përëgul ndeyjoor. Kon loola kooku bunt la bu matu bunt. Ba mu ko defee përëgul ndeyjoor itam da ko sancloo ab dëkk tudde ko Daarul Muxti. Daarul Muxti, Daarul Muxti mooy këru Yàlla mi joxe. Al Muxti tur la ci tur Yàlla yi. Bu am na xadis boo xam daa dajale 90 tur Yàlla ak juróom-ñeent, Muxti bokk ca. Waaye yonent bi dafa wax ne 90 la ak juróom-ñeent yoo xam ne am na bu ko téeméereel boo xam ni mooy ismullahi al a'zam. Al Muxti nag yonent bi moo ko junj, donte tur Yàlla yi nag ëpp nañu téeméer sax moom. Ñu ne biir ci biir alxuraan sax bu ñu koy natt dana ëpp téeméer, waaye xadis bi moom daa dajale juróom-ñeent, moom daa waxandoo 99. Al Muxti nag di tur woo xam ni mooy Yàlla miy joxe, nga xam ne képp lépp lu waaye Yàlla am ci Yàlla tur woowu ci la jaare, ndax mooy Yàlla miy joxe. Yonent bi wax ne allahul mu'ti wa ana al qaasimu, wa ana al qaasimu. Moo tax loolu it lu junj la bu am solo. Xam nga Sëñ Tuubaa léppam ay junj la, léppam ay junj la. Mooy loxol ndeyjooram, waaye dëkk ba mu ko sancloo da ko tudde Daarul Muxti, mooy këru kiy joxe. Xam nga nit ki bu demee bay jox nit it fi ne loxo bi mooy joxe, xam nga loxo ndeyjoor mooy joxe. Waaw, loolu nag junj la yu mat junj, ndax dëkk boobu ba mu ko sancee Sëñ Abdu Xudoos daana nettali ne tur wi xam nga mi ngi ci lettre moom ñëpp gis nañ ko. Mu wax ko ci ne na nga sanc dëkk bi te gas teen bi, te suñ borom waxtu wu ne dana sax di leen bëggal ci dëkk boobee. Mag ñi daañu wax ne wax na ko itam ne ko loolu fa fekkul rek dama ko amul. Waaw, waa mag ñi daanañu wax ne moom lu Sëñ Tuubaa amut it noonu soxlawuñ ko. Waaw, moo tax ba mu joxee tur wi itam Sëñ Amsatu Jaxate la ko jox lañ wax ngir mu indil ko borom Daaru Muxti. Waaye ña fa toog fa ci jataay ba wax na leen ne ndax ngi mas ngeen a dégg tur wu mel noonu? Ñu ne ko mësuñu ko dégg. Mu ne leen tur woowu de fortuwuma ko, fortuwuma ko. Kon loolu it ba tey day dolli ko ci li mu wax ne kenn ku ne am nga bunt boo jaare ci sëriñ bi, waaye noonu it am nañ tawfeex borom Daaru Muxti mi nga xam ne moo doon loxol ndeyjooram, doon nga xam ne itam sëñ bi itam wóolu woon ko ci lépp. Gis nga bi muy dem ci géej gi njaboot gépp moom la ko bàyyeel, waaw, njaboot gépp moom la ko bàyyeel, moom it mu sàmm ko def ca yitte ju kawe kawe. Lu ne jànkonte na ko itam, lu ne jànkonte na ko, waaye mu muñ sax ci gore waxtu wu ne moom daan ko gore ndeysaan. Moom sax dara wax ne Sëñ Tuubaa mooy ki gën a gore ñëpp, ndax ci mujj gi dara wax ne Sëñ Tuubaa day moom lu ne defal na ma ko. Waaw, Sëñ Tuubaa ku gore la, ndax lu ne defal na ma ko. Gis nga waajuram wu jigéen sax soxna Faati Isa, sëñ bi tudde na ko doom, xam nga muy soxna Jóob Mbakke, te yaakaar naa moom rek la tudde doom ci njabootam. Bu ma seetloo yaakaar naa seetlu ma kenn ku sëñ bi tudde doom, ñi ci des ñëpp yonente bi leen tuddee waa kër yonente bi ak yonente bi. Moo tax sëñ bi moom ñaareel ba itam sëñ bi seeral na ko seere soo xam ne it taalibe bu ne war na ko ci roy, te mooy sëñ bi da ko wax ne ayyuhal madbuuxu, ayyuhal madbuuxu bi xubbina. Lettre boo xam ne ko bind wax ko ne ko yow de bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi. Mu doon ko bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, xam nga bëgg li cëpp jëf lay doon, ndax du luñ mën a wax. Fi ne nit ki bu ko jéemee wax it lu mu bëgg a wax rek xeeb ko, mënu koo wax a wax it ba jot dëgg-dëgg yëg-yëgi bëgg. Yëg-yëgi bëgg du lu ñuy misaal, du lu ñuy wax, maanaam lu ñu dund la. Ba tax na Moom na mu ko doon dunde mooy noppi, waaye nag sax ci lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg, loolee ca la sax. Mësta génn bëgg Sëñ Tuubaa, mësta wuuteeg moom it ci genn anam. Lépp lu ko sëñ mës a digal itam noonu la koy defee. Te du ci kii. Fi ne Daaru Muxti génnee ba mu koy doog a sanc, am na am maanaam gent na ñetti yoon, mën nañu wax ne am na peste bu fa ñëw boo xam ne booba kum dal maanaam dañ lay génne wala dañ lay ber, te lépp loo laal néeg beeg lépp dañ koy lakk, sa yére yëpp dañ koy lakk, ndax daa wàlle moo tax. Loolu ba mu amee nga xam dañoo gental dëkk ba dem ca wetu fi ñuy wax Sikkoore tey. Boobee dafa am mbokkam mu ko wax ne ko yow de Cerno, dëkk bi da nga war a xam ne maanaam Yàlla ko dogalut, ndax ginnaaw jéem nga ko sanc ba tàyyi mënta fexe ba taxaw, da nga xam ne Yàlla ko dogalut. Waaye lam ko tontu mooy dëkk bii de Sëñ Tuubaa ci moom moo ma digaloon ma sanc ko, te ndigal ak si waatut luy wax ma jóge fi. Lii feeg jotaatuma ndigal daal du ma fi jóge mukk, fas naa fi yéene sanc na ma ko sëñ bi digle woon. Moo tax lépp lu ko sëñ mas a digal noonu la ko defee, mësta juyoog moom. Sëñ Musaa Ka xam nga loolu la wax, nee na mësula juyoog ndigalal Seex Bàmba. Waaw, mësula juyoog ndigal. Xam nga ndigal moom mooy lépp. Sëñ Bay Jaxate day wax ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Waaw, moo tax ndigal rek am solo. Borom dara moo nag ci loolu la nekkoon. Keroog bi sëñ bii delsi jóge ci tukki ba, jóge ca géej ga, am na mag ñoo xam ne bañ ko déggee rek dañoo dem moom Ndakaaru ngir gàttanu ko, ndax ñoom it seenu cofeel xëy na muyu leen, maanaam mënuñoo xaar daal. Waaye moom dafa toog xaar ba sëñ bi woolu ko, bi sëñ bi agsee Ndar ci la ko woolu. Wax na ne sëñ Issa Diène, yaakaar naa bu ma juumul, la ñu wax ne moo ko woosi. Keroog bi mu demee moo waral bisu màggal Daaru gi nuy jub. Wax na ne keroog bisu nisfu Saxbaan bii la dajeel. Keroog bi ñu demee, wax na ne keroog bi mu joxee loxo sëriñ bi, am na diir bu yàgg boo xam ne daa nekk di jooy rek, nga xam ne moom booba mënta maanaam ndax cofeel gi mu am ci moom ak gëj gi mu ko gëj a gis, loolu lépp. Nee na sëñ bi di raay bopp bi di jàng alxuraan ba mu dal. Keroog dañoo yendoo tëju, wax na ne ba tisbaar jot ñu génn julli duggaat ci biir. Noonu lañ ko def ba tëkkusaan, nee na ñu génn julli ci mbooloo mi duggaat ci biir. Ba timis noonu lañ def, ba gee noonu lañ def. Bis boo xam ne lépp dañoo yendoo tëju. Bu ko defee sëriñ bi di ko nettali yoon wa. Wax na ne sëñ bi nag ba mu ko gisee moom la mu ko njëkk a wax mooy Cerno de dem naa ba ñëw. Noonu la ko mag ñi daa nettalee, ne Cerno de dem naa ba ñëw, waaye day ba ñu ma ko topp sama mboor. Waaw, ba ñu ma ko topp sama mboor. Loolu nag bis boobee xam nga moom la ñuy màggal fii ci Daaru Muxti. Bis boobu itam tawfeex ju rëy am ci, ndax bisu nisfu Saxbaan ci la Sëñ Tuubaa feeñ, ci la Sëñ Tuubaa gane àdduna. Loolu mboolem gëstukat yëpp fi ne saxal nañ ko. Rawdu Rayaahiin ni nga xam ne dañuy gëstu ci mbirum sëñ bi moom léegi moom amatuñ ci maanaam gëstu nañ ci def ay gëstu yu xóot a xóot ba saxal ko. Mboolem ñu jot a bind ci yoon wit ci li ma ci xam nii, dikral mi awiya bu Cheikh Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo, loolee la ci junj, loolu la ci wax. Sëñ Alaaji Mbàkke mi itam ci Safwatu Siyar xam nga loolu la ci wax. Sëñ Cheikh Abi moom sëñ Abdou Mbar mu sëñ Balla Coro def na téere bu am solo boo xam ne ci xayaatu Cheikh Ahmad Bamba la ko tuddee, moom it loolu la ci wax. Wax na ne moom sëñ Abdou Lahat it mel na ne ci la jëlee ay nettali yoo xam ne moo tax mu saxal ko. Sëñ Saaliw itam am na mbokk mu baax moo xam ne wax na ma ne sëñ Saaliw moom waxal na ko boppam ne ko bis boobu ci la sëñ bi feeñ. Sëñ Mbàkke Abdourahman mi itam di gëstukat bu jàmbaare, borom xam-xam, kenn ci borom xam yoon wi, wax na ma ne sëñ Moustapha Lay nettali na ko, nee na sëñ ne ko sëñ Moodu Xëri Jaxate nee na ko sëñ Amsatu Jaxate mas na ko wax ne sëñ bi ci moom nee na ko bisu 15 ci weeru Saxbaan ci laa feeñ. Bis boobu nag li tax mu am solo mooy nit Yàlla yàgg nañ ko màggal, adduna sépp a koy màggal. Fi ne du ca génne noonu rek koy màggal, waaye adduna sépp a koy màggal. Boo demee ci naatul bidaayat bu Cheikh Maal Aynayni indi na fa ñaanu nisfu Saxbaan gi nga xam ne sëñ moom wayaat na ko sax moom, moo tax ma la ci allahu yallahu dal manni alladi laysa yu man xasida goo xam nga ak ñaan la gu yàgg goo xam ne dañ ko daa jàng ci nisfu Saxbaan. Ci biir ñaan gi dafa am tëjal lii boo xam ni Rabbi bi xurmati tajalli al azami fi nisfi min saabaanina al mukarrami. Maanaam dafa am leeru Yàlla goo xam ne nit Yàlla yi dañuy yàgg ñaan ci leer googu nga xam ne day wàcc ci bis boobu nga xam ne mooy bisub nisfu Saabaan. Leer googu nag moom ginnaaw sëñ bi rek lañ xam ci gaa yu baax yépp ku ci feeñ ci bis boobu day wane ne moo ci moom lay junj ci sama gisinu bopp. Waaye itam fi ne bu ma xoolee mas na may dajale xaddis yi ci rot nga xam ne yonent bi daa wax ne nisfu Saabaan bu ñëwee na ngeen dundal guddi gi te woor bëccëg bi, ndax suñu borom kat day gën a jege nit ñi, day wàcc ba jege nit ñi di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira la, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uafiya. Ana ku bëgg njëgal ma jox ko, ana ku bëgg wërsëg ma jox ko, ana ku ami nattu wala jagadi wala wéradi te bëgg ma saafaraal ko ko. Nga xam ne loo ñaan rek suñu borom faj aaju jooju. Moo tax bis bu am solo la. Bis boobu nag sëñ Fallu Mbakke moo nu ko tàllal, ndax waa Daaru Muxti xam nga bis bi borom Daaru Muxti génne àdduna lañ daa màggal, waaye sëñ Fallu moon leen bis bii bisu mbégte la benn, ndax ci lañ daje woon ñoom ñaar. Lettre bi ba tey mi ngi fi, moo tax moom la ñuy màggal. Loolu nag maanaam boo ko defut ci mbooloo mit sa néeg moom war nga koo màggal. Maanaam bis boobu moom ëpp na ëpp na ëpp na ëpp na ëpp na ëpp na bàyyi mu neen, ndax moom àdduna sépp fi ne suuf yanke boo demee Égypte fi ne jàkka yi bari dañ ko fi màggal, réew yi am ay tarix tasawuf dangay gis ñëpp ko fonk. Bis bu am solo la boo xam ni fi ne li ci gën a doy waar mooy aayab salaatu ala nabi wax na ne ci la wàcc, am na ñu ci weer wi la, waaye am na ñu ci bis boobu la. Aaya bi wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Te xam nga Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal salaatu ala nabi moom. Waaw, xam nga xasida yëpp salaatu ala nabi képp la. Waaw, moo tax bis la boo xam ne yaakaar naa murid yi dese nañ ko xam. Man at yëpp dinaa koy wax di wax ne moom maanaam murid bu am fulla man doo ko bàyyee, doo ko def yëfi Daaru Muxti wala waa Daaru Muxti, da nga koy màggal foofu mën a nekk. Waaw, ndax bisu la boo xam ne bis bu am solo la ci yoon wi, ndax benn sëñ bi ci la feeñ, ñaar sëñ bi ci mooy ñibbisi sëñ Tuubaa gi. Xam nga màggal Tuubaa mooy dem ga, moom la ñuy màggal fa Tuubaa, waaye ñibbisi gi nag Yàlla da ko féetale ci bis boobu nga xam ne ci lañ koy màggal, muy dellusi sëñ Tuubaa. Te ba mu dellusee xam nga ci la indaale mboolem sëriñ bi ak xéewal yi ak tawfeex jëpp. Xëy na bis boobu mooy tàmbali, waaye dellusi gi moom it solo si moom Yàlla rek moo xam ne mu toll. Waaw, kon loola moom ba tax na nun ñi nga xam ne Yàlla def na nu am buntu boobu nan ko gën a jàpp te fonk ko te di ko dundal nag. Dundal gi nag mooy di daje doon benn. Xam nga Sëñ Tuubaa moom daa yaatu, ni ma ko waxee, kër Sëñ Tuubaa mooy kër gu mag gi, waaye buntu bu ne nag ak njaboot gu ne ak buntu Sëñ Tuubaa yi kenn ku ne war nañoo mën a takkatoo ci seen biir. Bu ko dee mooy tax bu ñu dajee ca kër gu mag rek mu doon wenn say. Moo tax kon def daayira boo xam ne dañ ko defal borom Daaru Muxti, loolu lu am solo la, lu ko mate la, ndax daayira moom lu mu gën a bari rek loolu ndimbal lay doon, ndimbal lay doon. Te itam jamono ji ak bërëb yi ngeen ne xëy na xataay bi ak liggéey yi ak dégg nga yitte yu tegaloo yi tax na lu bari doo ko man, waaye daayira yi moom ku ci mën di teew mooy li gën. Ëpp naa jéem a tàyyel wala wane genn tàyyel, ndax jamono yi saa yi ngi ci def nii bis boo demee ba yomal xiyaam bañ wan la ko, maanaam mooy yi ëpp solo ci sa dund, mooy ëpp solo ci sa dund. Te da nga rëccu yi nga doon def ci yeneen i bërëb ak yeneen i jamono te defoo ko ci daayira ak daayira yi nga xam ne ratt na la te ñëwoo ko. Yooyu fi ne boo demee ba yomal xiyaam bokk na ci li nga gën a rëccu, ndax daayira mooy majlisu zikr la. Waaw, majlisu zikr la nga xam ne moom jataay la boo xam ne Yàlla rek moo nu fi daje, ñu fi daje di tudd Yàlla ak di waxtaane li nu seq ak taalibe nga xam ne suñu borom ci moom moo nu boole sëriñ bi, moom la ñuy dàkk fi sëriñ bi itam. Loola lu ko mate la, lu am solo la. Am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ay nit ñoo xam ne yawmal qiyaam suñu borom da leen defal, maanaam ambiyaw yi sax dañ leen di ñee, da leen defal teraanga joo xam ne anbiyaw yi sax dañ leen di ñee, yonente yi dañ leen di ñee, suhadaaw yi dañ leen di ñee, te ñoom duñu ay yonent, duñu ay suhadaaw. Loolu bi ko yonente bi waxee saxaaba yëpp laaj ko waaw ñoom ñooñ ñu war a doon, mu ne leen ñooñu day ay nit la ñoo xam ne Yàlla leen boole, ñuy daje ngir Yàlla, bëggante ngir Yàlla, di joxlante ay teraanga te Yàlla rek tax. Waaw, loolu nag lépp daa daje ci daayira, mooy qawmun tahabbu Bi ruuxillahi taala. Kon loolu sëñ daam moo doon li ma doon soññee, mooy ñoo xam ne lii lu ko mat la. Nun am nañ buntu, wax dëgg Yàlla, bu mat buntu nag, ndax kuy dàkk nit ba jàpp ca loxol ndeyjoor la, yaakaar naa daj nga ko. Kuy wër nit wala ngay gëstu jëmm ba ne nikk ci loxol ndeyjoor la, yaakaar naa daj nga. Waaye loolu nag aw sas la, ndax borom Daaru Muxti moom, képp ku ñu askan ci moom, am na melo yoo xam ni moom nga war a meloo, ndax daa am jikko yoo xam ni fi ne tey su borom Daaru Muxti ni ko mag ñi daa waxe, moom daa boole sariya ak xaqiqa, daa boole sariya ak xaqiqa. Képp koo xam ne taalibe Daaru Muxti nga, maanaam sa war nga am pas-pas bu wér, war nga am diine ju sell itam, war ngay dox itam ci ak njub ak dégg nga diine joo xam ne ju leer nañu lay doon, ndax moom loolu ca la nekkoon. Waaw, ba tax na fi ne fuñ la nuyoo leeg nit sax ñu ne kii taalibe Daaru la, fi ne am na lu ñuy seet ci yow, am na lu ñuy xool ci yow, am na fuñ lay foogee, am na lu ñu lay gisee. Loolu nag kenn ku ne ko war a sàmm, kenn ku ne ko war a sàmm. Bari na yoo xam ne mosu ko nangu moom borom Daaru Muxti, bari na yoo xam ne mosu ko nangu. Fi ne mag ñi, xam nga bu masaa toog ci pinc mi moom, ci xam nga ci pinc mi la daa toog ci bëccëg gi yorub jukkeem, mag ñi nag dañ daa toog nii ci wetam. Daa am bés mag ñi toog ci wetam di waxtaan ba am kuy wax ne ab taalibe de mooy sëñ bi moom lu mu la digal rek nga def, moom bul jéem a xalaat dara. Waaye ba mu ko déggee daa bàyyi lam doon def, ne ah du noonu de, du noonu de, ab sëriñ de bu la digalee da nga koy natt ci àndaari sariya, bu dëppook alxuraan ak sunna si yonente bi nga jëf, bu dëppoowut ak moom nag nga jëfandikoo la yonente bi waxoon ne laa taa'ata lil maxluqi fii maasiyatil xaaliqi, ne mbindeef de su ko topp ci mooy Yàlla. Te loolu xam nga moo dëppook la sëñ bi waxoon ne wa bil maasi laa tuti maxluqa, nee na mooy Yàlla bul ci topp mbindeef. Moom kon noonu la doon doxee, doon ko woyof it, koo xam ne mës a gis dara ci boppam it, loolu bokk na ci ay meloom, ku dëddu àdduna ndeysaan. Fi ne moom dund na ba niñ ko gisee 80 at te mësula tabax. Fi ne sëñ Modou Balla mës na ko defal ab néeg boo xam daa perong suuf si, ba mu ñëwee seet si ko da ko sant lool, ne ko néeg bi am na solo, waaye nag leen dong moo ko yàq, mooy perong bi, mooy tabax bi, ndax dana ko àdduna tabax xaju fi. Fi ne ci ay der ak yooyu la mas di tëdd ba ni mu fi jógee. Doon ko dëdd àdduna ndeysaan. Yàlla def na itam sariya am itam fi ne dund na 80 at, lu jege 80 at bokk, te fi ne ñaari yoon la mas a tiim ci dundam, ñaari yoon la mas a tiim ci dundam, te lu ci ne wax na ne ba mu amee ndox fayaat na ko. Fi ne jàkkaam jee Daaru moo te xam nga moom ndox yomb fa woon. Fi ne nit tëdd na ci luppi ndeyam di jàmbatu mar, dama mar, dama mar ba sedd guy faatu ngir ñàkk lum naan. Waaye ànd ak loolu borom Daaru moom musta nangu ku julli si jàkka ji te jàppoo. Xam nga sëñ boobu sant Sill, mbokkum bàyyi sëñ Mbay gi Sill, te amoon ay góom ci tànk bi, nga xam ne ay fan yoo xam daa ñëw di tiim, mu laaj ko loolu tax tiim, mu ne ko dama am jagate, mu ne ko loolu pexem seytaane képp la, del jàpp. Te fekk jàpp ndox mi baaxul ci kii bi, waaye Yàlla def ci tawfeex ba mu tàmbalee jàpp rek ci la wér a digal saafara. Moo tax moom sariya moom da cee amoon ak dogu. Fi ne koor gi nu jëm fi ne moom daa saxaloon fi ne ñaari naafila, naafila góor ñi ak naafila jigéen ñi. Ba léegi penc ma xam nga boo demee ca fi sëñ Dramé ne ca mawlud ba, foofa xam nga foofu lañ daa defaral naafila jigéen ñi. Mawlud bi itam muy guddi altine, da ko maanaam nga xam ne guddi altine gu ne day def gàmmu, day dundal feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li ñuy wax mawlud, nga xam dañ ko wutal kër ca dëkk ba tabax ko. Loolee fi ne Sëñ Tuubaa ko ko dénkoon. Day dugg ci li ma waxoon ci njëlbeen nga ne ko lépp lu ko Sëñ Tuubaa dénk fi ne gis nga nam ci ngoyee. Keroog ba sëñ bi delsee jóge ci géej gi, gàmmu gi ñu def ci ca Daaru Manaan ca la ko dénkoon gàmmu, ne ko nanga ko fonk. Ak guddi altine gi itam, guddi altine gu ne itam nga nanga ko màggal. Keroog la ko tàmbali fi ne tey ba nim fi jógee guddi altine mësta jàll lu may ne dañ ko màggal, mooy li ñuy wax mawlud. Ba tey jii itam guddi altine gu ne, tey jii altine la xam nga, bii ci guddi boo demoon Daaru Muxti da nga fekk mawlud ba ñu màggal ko, waaw. Dimanche ci guddi buñ nee suba la altine. Waaw, bu dee ci lislaam moom bis bi guddi gi da koo jiitu, loolu mooy guddi altine. Waaw, moom da koo dénkoon fi ne ba léegi nii mooy mawlud fi sëñ Daraame ne, mooy ci sowu jumaa ji, foofu mooy mawlud ba.
Daal nag fi ne am na guddi goo xam ne wax na ne sëñ bii jaane dafa boobu moo jiite woon mawlud bi, da doon taw taw bu metti, mu toog toog déggul njàng mi, waaye nee nañ daa xuus ci taw bi ñëw ne ko waaw lu tax ngeen jàng, lu te tàmbaloo mawlud bi? Mu ne ko taw beeg yooyu, mu ne ko lay demal boobu taw kay wër, daal indi seesam, nga xam ne daal indi seesam teg ci mawlud bi, waa ne mësta manqué ba ko sëñ bi digalee ba tey jii. Keroog bi sëñ bi demee ci géej gi itam xam nga ci la tàmbali salaatan tunajjinaa bii, nga xam ne tey 1000 yoon lañ koy def saa ginnaaw julli takkusaan, nga xam ne dañuy teg ay xoox yi dem 1000 xoox, kenn ku ne boo defee genn salaatu tunajjinaa, salaatu gu siiw la, allahumma salli wa sallim wa barik, allahumma salli ala sayyidina salaatan tunajjinaa biha min jamii al ahwaali wal afaat wa taqdi lana biha jamii al xaajaat wa tutahhiruna biha min jamii sayyi'aat. Boo defee ba àgg nga jël wenn xoox teg, noonu lañ ko def ba fi ne nii. Gis nga loola boo demee Daaru Muxti ba tey jii ci takkusaan gi, boo demee da nga fekk mag ñi def ko. Yooya da cee ngooyoon, ndax loolu sax moom moo ko sos ngir doon ñaan sëñ bi del seeg jàmm bi mu demee ci géej gi. Waaye gis nga lu mas a tàmbali rek da koy saxal. Kon kooku moom képp koo xam ne dañ lay tudd di ko tudd war nga am noo mel. Waaw, nekkoon koo xam ne ab liggéeykat la woon itam, ndax ni ma ko doon junjee démb yaakaar naa wala barki démb, mooy toolam yi mu amoon sëñ Paate Jeng, xam nga wax na ne yow maanaam wax na ne 40 kilomètres yu wër la Ceerno tooloo maa ko wër, maanaam 40 kilomètres moo doon ay telam. Tool yi 40 kilomètres nag xam nga loolu maanaam moom 40 kilomètres moom yombut, te fi ne lépp lañ daa bay nag. Fi ne tey fenn fu ne xam nga dafa am jëwriñ ju mu fa teg ngay muy bay di xëttaloog morom ja. Maa ngi doon nettali sëñ Mat Saxeer Lo moom kokki, sëñ Maas daana ma nettali ne ma bi mu jën ci sëñ Abdu Xudoos doon ko siyaar si, dafa ci biir wax ji nee na ko man de ba may gone ba may ndaw mas nañ maa yónni, nee na ci suba gi ma xëy suba dugg ci ab tool, nee na génnuma tool bi génnuma tool bi ba tisbaar nar a jot, nee na ma ne waaw tool bu toll nii de xanaa bàyyi Ceerno rek moom moo ko mooy dégg moo ko mën a am. Moo tax boo lépp lañ daa bay, waaye fi ne gis nga mbooy gi bari na ci biir 40 minutes, 40 kilomètres bari nag mbooy léegi. Mooy kooku doon jàmbaar te bëgg jàmbaar nag. Waaw, moom fi ne noonu sëñ Moussa wax ne mësula tiit, mësula rët, mësula tiit, du jaaxle. Maanaam dara dara du yóbbu aw fitam, noonu ko sëñ Paate ji nga wax, dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam, maam Ceerno jenn jëmm la, noonu ma ko waxee. Maanaam doon ko am ku dëgëroon nag te amoon fulla, waaw, te xawe xat ba mel ne xeetar, noonu ma ko waxee, lewet te lewet domm ni ko waxee. Waaw, mooy waaye ak dëgëram ci ndigali yàlla yi rek la jëm ak ci ndigali sëriñ bi. Waaw, lépp lu ko sëñ mas a dégg daal fi ne ba ni mu fi jógee mësu koo bàyyi, xanaa ndigal jotaat ko. Moo tax fi ne weer wi ñu wax ci njaareem, xam nga sëñ Abdou Xudoos mi daana ko nettali, sëñ Modou Gueye nettali na ma, nettali na ma ko ne sëñ Abdou Xudoos si moom moo ko nettali booba, moo ko sama waajur boobu neen la ko bokk nettali, yaakaar naa bu ma juumut. Ci leen nettali nee na weer woowu at jamono jooju moom da ko fekk njaareem moom sëñ Abdou Xudoos, ba sëñ bi gisee, bi ñu gisee weer wi ne mu leen ku ko gisoon nag da nga dem sëlma ji ndax weeru seytaane la, bañ nga xam ne umuñu. Waaye sëñ Abdou Xudoos nee na boobu daa jóge njaareem ñëw Touba, boobu lañ nekk ci sancu Touba ñaare sanc boobu mu ko doon sancloo. Waaye neen ba nga ko fekk see borom daru nee na sëñ bi nee na da ko nettali ne ko sëñ ba de bis ki bis sàngam wax na ne ku maanaam weer wi feeñut. Waaye borom daru dana ko nun de ca bis boobu lañ gis weer wi te moom ndax boobu sëñ bi da ko wax ne ko sëñ bi daa wax boobu mboolem waa dëkk ba ak ña fa ne maanaam buñ woor ndax weer wi feeñut. Waaye sëñ boobu borom daru dana ko nun de gis nañ weer te nekkunu fa sëriñ ba, maanaam gis nañ weer ndax loolu lañ sëñ bi jàngaloon, xam nga bu ngeen gisee weer ngeen woor, gis nañ weer te xamee woon weeru seytaan nekk weeru weneen te nekkunu fa sëñ ba, ndax sëñ ba ñam doon digal it ñam wax ne bu leen woor mooy ña nekk ca ña nekk fa moom. Waaye loolu wax nañ ne ba ko sëñ Tuubaa déggee dana ko yow de bu ñëpp defoon ne yow du ma sonn, mooy kenn ku ne ndigal lam la joxoon rek maanaam nga ngoy ca, bu fekkoon ñëpp def nañ noonu dana ko du ma sonn. Xam nga ndigal moom mooy lépp, xam nga la la sëñ bi jëkk a jox ndigal li fekk soppiwu ko yow bu ko soppi, loolu ci la nekkoon. Xam nga am na kenn ci mag ñi maa xam sëñ Souleymane Diaw, sëñ Souleymane Diop moom yaakaar naa wala moom ko tee xam, wax ne bi muy door a ñëw ci daara sëñ bi daa toog fi bërëb di jàng alxuraan, am benn taalibe bu ko fekk Ne ko fii du bërëbub jàng, fii bërëbub liggéey la, ngay bàyyi téere yi te ñëw. Nee na loolu jaaxal ko, nee na mu dem wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko fii du bërëbub jàng, du bërëbub liggéey, fii bërëbub def ndigal la ak topp ndigal. Mooy kenn ku ne la ma la digal rek moo lay amal njariñ, boo ko bàyyee def leneen doo jariñu. Borom daaru nag ci loolu la nekkoon. Waaw, doonoon koo xam ne wax dëgg Yàlla koo xam ne ni mu bëggi sëriñ bi te jàpp ko, te sëriñ bi jaral ko léppam itam. Gis nga sëñ Moussa Ka loolu mu wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faty mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu ko sant. Waaw, boobee ba tey maam Thierno Ibra Faty mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Thierno Faty faj ko. Xam nga loolu ak bëgg foofu la mën a yem daal, maanaam koo xam ni loo am rek sa lépp donc maanaam da nga ko sacrifier ngir moom. Moom fi ne gis nga borom xam bu mag la ci borom xam bi réew mi, waaye gisoo ko sax mu taarif dara, ndax léppam da koo seeyal ci biir sëriñ bi. Waaw, mosula jéem a bëgg dara, mosula fi ne mooy ci fi ne dem nañ ba Touba ba ñu bare ba ne sëñ bi sañ ci Touba ñu bari ami kër ami dëkk, te moom booba samp kër sax defe ko, ndax moom mosula jéem a bëgg dara, mosula jéem a am dara itam fi wetu sëñ bi. Keroog bi mu noppee gis sëñ Touba itam keroog la mujj génn fi ne dem fenn, ndax da wax ne man sëñ bi rek moo ma jaral jóg te gisatuma ko. Moo tax mooy la mu waxoon ne salaamaaleykum dootuma ko waxati, waaleykum salaam rek laa di wax. Waaye ànd ak bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa, seey gi mu seey sëñ Tuubaa itam delloo ko kii itam, maanaam jàpp ko itam. Mais wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, maanaam teral, maanaam jox, maanaam jëflanteeg moom itam jëflante yoo xam ne daana wax na sëñ Modou Balla mii ci yoon woowee nga xam ne mooy bi fa ma Abduloo ñëwee. Ci biir wax ji sëñ Modou nee na sëñ bi nee na ko maag sa baay danoo àndoon di taxawal diine, kii di ko màbb, mu bëgg ko xamal na ko moom nag lam doon màbb fi ne léegi taxaw na. Ndax boobu da ko nuyoo léegi ma Abduloo ay yoon, ne ko nuyul kii doomi Cerno, nee na ay yoon yoo xam ne saa yu ñu toogee ba mu yàgg mu ne ko nuyul ak Modou mi doomi Cerno. Bi mu nee nag ci la ko ne moom maag sa baay danoo àndoon di taxawal diine te kii di ko màbb, mu bëgg koo xamal nag lan doon taxawal moom taxaw na. Ndeysaan. Waaye ànd ak loolu lépp it ni ma ko waxee, sariya ji ak pas-pas bi ak diine ji moom dara mësu koo nox, maanaam dafa ngoyoon ci diine. Fi ne tey maanaam alquranul karim waxtu da ko daa jàng moom, bis bi wax nañ ne daana jàngub kaamil, ndax am na sulusul quran moom moo doon waqafam, waaye bu toogee jotaay bi am na 20 sib yoo xam ne moom lay toogee ak moom, bokkut ak 20 sib yi muy naafila, nga xam ne loolu boo ko boolee mu dib kaamil. Waaw, loolu Cheikh Ibrahima Diop Masari yi noonu la ko waxee, noonu la ko waxee. Xawa fadla tilawati ma qiyaamin, nee na dëkk koor itam, waaw, maanaam koor itam noonu la ko dëkk woon. Amma am na naaru gànnaar bi wax ne amma layluhu amma yawmuhu fa yasuumu fiihi wa amma layluhu fa yaquumu aw kama xaala, noonu mel noonu. Nee na maanaam guddi gi da koy taxaw, waaye bëccëg bi daanaka daa dëkk woon woor, rawatina xanaa mujj gi bi mu néewee doole rek da ko woyofal. Ñaar ba itam ni ma ko waxee liggéeykat la, ndax keroog bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi keroog xam nga maanaam dafa wax sëñ Mandumbe ñi ngir ñu wut luñ mën a bayee, ndax sëñ ba mu leen fi bàyyi xam nga ci mujjug nawet bi la, waaye booba jafe-jafe am na, te ba sëñ bi jógee nawet boobu ba mu jeexee lañ dem, lañ dellu Mbakke. Bañ demee mënuñoo dëkk biir Mbakke, mu génn Mbakke tuuti, ginnaaw ba itam la doog a sanc fa ñuy wax fi ñuy wax Guy Ngura ak la fa xew ci maanaam wéradi googu ak li fa faatu ci mag ñi ak jafe-jafe yooyu. Nawet boobu nag daa wax sëñ Mandumbe ne ko nañ wut pepp muñ mën a bay, waaye boobu mbir ma seer lool te jafe lool. Ba mu jafe ba jafe da wax sëñ Mandumbe ne ko lépp luñ ko jaayee rek na nga ko jënd, te xam ne man ren lay mujj wax pepp ñaata, ren lay mujj jënd pepp. Waaye na mu ko waxee ba ni mu fi jógee mu sa jënd aw jiwu. Waaw, gis nga toolam yi 40 kilomètres yoo xam ne maanaam lépp ay dàggal daa doon ak ay saq ak ay kii. Gis nga tubaab bi sax bi ñu nee ba ginnaaw guerre mondiale bi jafe-jafe amee, dañoo ñëw leb si ko mu lebal leen pepp. Prisonniers yooyu ca Louga itam bi ñu nee ba nar a faatu ngir xiif, dañoo ñëw leb si ko mu lebal leen. Keroog seen boxloos mi daana ko nettali, waa ji ñëwoon doon kii da ko indil ay kayit, Da ko indi ay kayit di ko wax ne ko niñ la ko war a fayee daal, liñ lu lebal. Sëñ bi ne leen yéen ginnaaw da ngeen am, borom daaru ne leen yéen ginnaaw da ngeen am ak a ñàkk, di mën ak a tële, yéen lebalu ma leen, man Yàlla mi nga xam ne du ñàkk mukk, te du tële mukk, kooku laa lebal. Te boobu pepp mu bari la leen jox. Waaye ànd ak loolu fi ne tey bu masaa xewlu ba noppi ci ñam wi, wax nañ daa wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu, fa kam min mushtahin la yajidu, wa kam min wajidin la yashtahi. Mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma bëgg a xewlu ba noppi am lu ma xewloo, ndax bari na ko ko bëgg te mënu ko am, bari na ko ko amit te mënu koo jëfandikoo. Xam nga wax ju ànd ak ubodiya ngi noonu, dañuy wax ubodiya mooy ñàkk a gis dara ci boppam, ndax mënoon na lii kat sama maa ko liggéey xewal gi, waaye du waxul loolu, day wax ne Yàlla moo ma ko jox, maanaam moom bëgg a xewlu ba noppi am lu ma xewloo, te bari nañu ko bëgg te mënuñu ko am, te bari nañu ko am te mënuñu koo jëfandikoo, amuñu appétit bi, ñoo shahwa. Fi ne foofu la nekkoon. Fi ne buñ ko mësaa tàggee nit day wax alhamdulillah, buñ ne ko nit gane na àdduna mu ne alhamdulillah, lépp ak cant la ci la ci daa gis. Si Abdou Khoudoss daa nettali nee na mas naa julli gee ba noppi dégg ñuy yuuxoo ci dëkk bi, mu laaj ñu ne ko kooku daa faatu, mu wax lam daa wax alhamdulillahi rabbil alamin. Daan ne yuuxu yooyu de yuuxu woon ko koo xam ne daa reer ba noppi nar a tëdd te julliwut gee, moo gënoon di ko yuuxoo ko ki nga xam ne daa dellu ci borom. Wax jooju Sëñ Abdou Khoudoss ba mu ko nettalee, am na Sëñ Bass Abdou Khoudoss, sunu sëriñ, sunu nijaay, sunu kilifa gu baax googee, daa nettali ne am na koo xam ne ci njaareem kilifa la fa. Ginnaaw bi ñëw na ba jokkoo ak Sëñ Abdou Khoudoss ba am ak moom ay relation yu am solo. Waaye nee na wax jooju, nee na boobu bis boobu bisu tabaski la xaw ma bisu kor yi, nee na daa julli moom ba daa reer ba noppi te julleegut gee, di déglu rajo bi ñuy teg waxtaan yi julli yi. Nee na mu déglu Sëñ Abdou Khoudoss mu wax loolu, ay nee na ba mu agsee ci wax jooju, nee na daa tudd Yàlla ca kaw. Nee na waa kër gi ne ko waaw looy wax noonu, mu ne man kay bala ma wax dara damaa julli ji ba noppi. Nee na julli kii ginnaaw nag la dem bu wër ba ñëw kër Sëñ Abdou Khoudoss ba waxtaan ba am ak moom ay kii. Kon daal mën na ne sëñ daam loolu mooy kooku daal mooy sunu buntu ci sëñ bi. Waaw, nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ñëpp seddu nañ, waaye noonu it am na seddu nañ. Waaw, sëñ bi daanaka wax ne koo xam ne bu seddoo ñëpp xeeb seeni cër, mooy mujj a seddu. Waaw, moo tax kooka moom Yàlla noonu bari kooka nag. Kon ànd ak moom du lu ñuy ndamoo nii, waaye responsabilité la. Da nga ko war a jëmmal foo nekk, war nañoo gis melo yooyee ci yow, war nañoo gis doxin woowee ci yow, war nañoo gis dëgër googu ak pas-pas boobu ak bëgg Sëñ Tuubaa googu ci yow, war nañoo gis itam jëfe ndigal ak ngoy ci ndigal ngir ndigal, loolu yëpp war nañ ko gis ci yow. Yaakaar naa moom taalibe Daaru moom foofu la war a nekk. Waaw, bu waree nag am fulla itam ci noonu yi mu wax rek la Sëñ Tuubaa digle moom, nga mu wër la lii mooy yoon wi, loolu bu la ci kenn jëlee, bu la kenn coow ba mën la caa génne. Moom ci loole la nekkoon. Ginnaaw Sëñ Tuubaa xam nga yu bari xew na, am na yoo xam ne buñ ko mësaa wax fi wetam, wax naa nangam de ku ko defut doo gisee sëñ bi ëllëg. Da wax ne moom de ku ko gisul te fay la sa jëfit mu baax. Nga xam ne booba moom pour li ma bëgg a wax mooy la ko sëñ bi digaloon moom da ko fasut yéene wàcc. Boo dina sëpp wàcc woon yoon wi itam moom da caa fas yéene ne. Waaw, ndax fi ne léeg-léeg nit ñi dañuy dem ba sos yi seen yëfi bopp te du joteeg dara Sëñ Tuubaa, ñu bëgg koo def, nga xam ne ku ci bokkut ñu bëgg laa wax yu mel noonu day am. Waaye moom daa woon fulla ci lam nekk moom dara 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 dara. Waaye nag ku amoon ay jikko yu rafet nag, fi ne ku gore woon ndeysaan, danaa wax ne ñaar lay ñaan Yàlla, mooy ngor ak diine. Ne bu ci benn mane waree manqué, bu ci benn mënee ñàkk, na doon diine ji, waaye ngor moom mënuma ko ñàkk. Ndax nee na diine daa am loo xam nangu na ko te ngor nanguwu ko. Ndax ngor maanaam diine nangu na fi ne sa xaritu benn bakkan bàyyi soxna nga jël ko, xam nga loolu diine may na ko, waaye ngor a ko mayewut. Waaw, moo tax daa ne ngor moom, waaw, daa wax itam ne man du ma fóore juy bokk jarga, waaye du ma jarga guy bokk fóore. Xam nga day am ñoo xam ne mën nañoo am xam-xam, waaye duñ am, duñ liggéey, duñu am alali àdduna. Maanaam jarga mooy boroomu jur, koo xam ne day am jur, ma ami tool, ami kii, nga xam ne tey am ñoo xam ne dañu doon borom xam-xam nekk kilifa, waaye nag faaw ñu bokk borom alal joo xam ne moo leen dimbali. Am ñoo xam ne dañu am alal, waaye dañ faaw ñu bokk borom xam-xam bu leen di jàppale. Moo tax dara wax ne ñaare duma ci kenn, du ma fóore juy bokk jarga, Waaye du ma jarga juy foq fóore. Ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Modou Awa Balla bi nee na mas naa, sëñ Abdou Samad da koy nettali, nee na mas nañoo am bis boo xam ne ñoo demoon ci miraas ñëw, Yàlla dogal nee na maanaam booba añuñu, xam na ñu suba suba ba ngoon te kenn xewluwut. Mu wax leen nañ rey am xar, maanaam ñu xewloo ko. Bañ xewloo nag ba noppi, moo leen bu ngeen gisee de may ma nangoo liggéey te du ma yàq, lii rek, lii rek moo tax, mooy suur naa juy dëgg ci as gor, lu ko waay jënde jar na ko. Waaw, daa bëggoon jàmbaar, bëggoon itam ab liggéeykat. Fi ne indil nañ ko koo xam ni wax nañ ne daa wéradi, mu laaj lu ko dal, ñu ne ko moom ko doon wérd ak ay def mbir ba xel mi jaxasoo. Moo leen du ma ko ñaanal, ponkal mu toll nii war a mën a liggéey, liggéey wut, xanaa nekk fi di wérd ba xel mi jaxasoo, kooku du ma ko ñaanal. Waaye xam naa da koy kii rek, waaye daa bëggoon a soññee rek, waaye xam naa dana ko ñaanal. Fi doo mësaa toog ci penc bi fi ne, maanaam buy séddale day wax joxal ñi liggéey rek lay njëkk a jox, ñii xolli gerte, ñii def nanga, waaye ñu toog defuñu dara ñoom lay mujj a jox sedd. Fi ne mag ñi buñ mësaa toog ci moom fi ne tey sax ku ci toog deful dara day wutu biteel jox la ne la del for melentaan yi di ci teg, di ci def. Ndax bëggut ku toog loxoy neen, ku toog deful dara loolu mosu ko nangu. Waaw, nga nekk ci dara yor sa kurus, boo toogee moom faaw nga yor sa kurus wala nga yor sa téere wala nga nekk ci liggéey. Te ba ci mujj gi fi ne koso, xam nga ci mujj sanc la bokk. Ndax waaye fi ne wax na ne ba ci mujj gi daa xëy dem ci tool yi. Ne loolu sax am na bokk yoo xam ne dañ ko ci daa kii, dañ ko ci daa sànni ay xeer, ndax dem maanaam nekk magum moom ak dara ji moom di dem ci tool yi. Waaye boobu fonk liggéey rek la. Fi ne bu masaa dem it wax na ne day yóbbaale gopp yu ëpp yi la ñuy liggéey. Maanaam fekkee fukk fay liggéey day yóbbu 10 gopp ak nangam. Bu ñëwee moom day toog, dañ koy defal mbaar mu toog ci. Bu nit ñëwee nuyoo, maanaam bu ko rusoo da koy wax ne jëlal ci gopp yi nga dem ca liggéey bi. Bu ko rusee nag moom ci boppam mooy jël gopp bi tàmbali, bu ne ko ah sëñ bi bàyyee, mu bàyyee la ko nga. Boo xam nga daa am ñoo ne bu gisee sëñ bi nar a jël gopp bi moom faaw ñu ne ko ah sëñ bi déet waay, mu bàyyee la gopp bi nga. Waaye bu la rusut nag moom da wax ne demal, demal ci liggéey bi. Am na mbokk mu mas a ñëw, moo xam ne daa ñëw di sàkku ndimbal, mu téye ko fa diir bu yàgg booba ca koso di def saa yu xëyee mu ànd ak moom. Boobu dañ doon jeexaat, saa yu xëyee mu ànd ak moom day jeexaat, borom dafa nekk di jeexaat gerte, nga xam ne buñ defaree, buñ jëlee, buñ góobee ba kii ba mbay mi wala gerte gi ko defaree ba lépp jeex, dañuy jeexaat tool yi. Nee na boo mu wax taalibe yi nag ne leen moom lu mu fi jeexaat nañ ko ko beral. Mu nekk fa ak moom ab diir, ba muy dem nag mu yewi ko nag jox ko nag alal ju xewal gu xaalis bu bare bare boo xam ne lam fa jeexaat lañ ko jaayal. Mu di muy sant nag, di sant borom man de li xewal li nga ma jox ak nangam, mu ne ko man de yaa ko fi jeexaat. Mu ne mooy li nga fi doon jeexaat de moom lañ la de jox noonu. Nga xam bëgg war na ko ne yow am nga métier. Maanaam man ngaa bañ a ñaan daal, man ngaa bañ a laaj kenn ndax am nga métier. Ndax jeexaat métier la xam nga. Nga moo tax kooku moom maanaam moom day exemple ci ab murit moom. Borom Daaru moom day exemple ci murit boo xam ne murit bu mat sëkk. Maanaam ku ko roy rek da nga doon murit bu mat sëkk. Waaw, murit ba Sëñ Tuubaa bëggoon ko maanaam murit bu mel ni nga xam ne day mat sëkk ci wet yëpp. Nga xam ne diineem day mat sëkk, pas-pasam mat sëkk, dégg nga, sariya ji mat sëkk, xaqiiqa mat sëkk, bëgg Sëñ Tuubaa gi mat sëkk, ndigal li ak liggéey ak yooyu yëpp nga xam ne sëñ bi ko doon woote, ak xam-xam ak fonk ko, yooyu yëpp moom da caa doon exemple. Mel na ne maa ngi guddal sëñ daam, maa ngi kii rek. Waaye daal moom daal Yàlla Yàlla taas ci barkeem, Yàlla Yàlla taas ci barkeem, Yàlla Yàlla taas ci barkeem, Yàlla Yàlla taas ci barkeem. Moo tax ànd ak moom daal aw sas la. Amiin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulilah, ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah, ndeysaan, alhamdulilah, jërëjëf. Alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Waaw.